Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ci suñu fukkeelu jotaay ak juróom benn ci jotaay shahru Ramadan, ci jikko yi nga xam ne ak melokaan yi nga xam ne jullit war na ko melowoo, mooy at tawakkul ala Allah, wakiirlu ci Yàlla. Dafa bokk ci ngëm Yàlla gu dëggu, jaam bi wakiirlu ci suñu Boroom tabaraka wa taala, ndax suñu Boroom dafa sart ci ngëm wakiirlu. Wa alallahi fa tawakkalu in kuntum muminin. Borom bi ne wakiiru leen ci Yàlla su fekkee gëm ngeen Yàlla, ngëm Yàlla gu dëggu. Wakiirlu nag mooy dëggu sukkandiku xol bi ci Yàlla, ci xëcc lépp loo xam ne njariñ la ak dàq lépp loo xam ne lor la ci mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira. Loola nga sukkandiku ca, yaakaar ca, wóolu ca suñu Borom tabaraka wa taala, sukkandiku gu mat sëkk. Borom bi ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Ku sukkandiku ci Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla, kon tey mu doy la sëkk, jërul ngay wutiwaat feneen leneen. Wakkiirlu nag du mën a mat lu mooy dafa ànd ak yaqiin. Ci yaqiin lay tege, mooy kóolute. Kóolute nag mooy safaanub sikki sàkka ak njort lu ñaaw. Borom baa ngi naan ñi nga xam ne dañuy njort ci Yàlla njort lu ñaaw, maanaam daal jàpp ne Yàlla du leen dimbali. Azanniina billahi zanna saw alayhim daairatu saw. Naafiq yeeg bokkaalekat yi, borom bi nee na ñoom dañuy jort ci Yàlla njort lu ñaaw. Moo tax itam xew-xew bu ñaaw rek mooy dal ci seen kaw. Wakkiiru nag dàqoonte wut ak jël sabab yi, dañoo war a ànd sax, ndax sabab yi suñu Borom tabaraka wa taala moo digle ñu di ko jël, ndax àdduna yépp da ko teg ci ay sabab. Mu ne huwa allazi jaala lakum al arda zalula famsu fi manakibiha wa kulu min risqihi wa ilayhi nusur. Yàlla tàggatal na leen suuf si, bu ngeen bëggee bay man cee bay, bu ngeen bëggee sàmm man cee sàmm, bu ngeen bëggee tabax man cee tabax, bu ngeen bëggee def ay yoon man ko cee def. Mu ne kon nag famsu, sabab bàngoog, dox leen ci kaw suuf ngeen lekk ci wërsëg wi fi Yàlla def. Kon fokk nga sabablu, famsu fi manakibiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law annakum kuntum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarsuqu tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Nee na bu ngeen wakkirlu woon ci Yàlla dëgg-dëggi wakkirlu, mu wërsëgal leen ni muy wërsëgale picc. Nee na picc day xëy ak xottu biiram, biir bu deful dara, te moom amul tool, amul bitik, amul place, amul atelier, daa yaakaar Yàlla rek dem di sabab lu ji. Tax du day xëy de, du toog fa mu toog cim tàggam rek ne dama wakkirlu, waaye day xëy bu goonee buy gont si di ñibbisi, biir bu fees del lay indaale, te ba muy dem xotti biir la yóbbu woon, waaye nag dem na sabab lu ji nag. Sahl ibnu Abdullah ne koo xam ne daal yaa ngi am looy sikkal ci wàllu yëngu, ak wàllu sabablu, jàpp ne loolu kenn waru koo def, wala nga ñàkkal ko fulla, nee na kon yaa ngi jam sunna. Koo xam ne nag wàkkiirlu ci boppam moom nga defut moom, nee na kooku sa ngëm Yàlla ci boppam moom nga jam, moom nga ayibal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci sunnaam di sabablu, lu muy def lu nekk day jaar ca sabab ya. Même bu dee dem ci ab xare, lam laaj ci waajtaay lépp da koy def, doog nag bàyyee li ci des suñu borom tabaaraka wa taala. Ndax Yàlla daa am loo xam ne dala koy jox, waaye fekk na da koo jaare la ci kattan yim la jox ak man-man yim la jox, ci lay jaare loolu jox la ko ci. Yem la joxul kattan yoo ko mën a amee nag, yooyu nag moom la lay defal. Waaye léeg-léeg nga ñaan Yàlla loo xam ne jox na la ko ba noppi, ndax jox na la jumtukaay yoo ko mën a amee, jox na la xel, jox na lay bët, jox na lay nopp, jox na law làmmiñ, jox na la tànk yoo mën a demee ka dikk. Yooyu yépp nag da nga ko war a jëfandikoo ca la ngay wut ba fa mën a yem. La ca des nag suñ borom tabaraka wa taala defal la ko. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñoo doon njiit, ñooy royukaay ci wàkkiirlu. Borom baa ngi wax ci Nuux alayhi salaam, muy wax ak nitam ñe ne leen: in kaana kabura alaykum maqaami wa taskiri bi ayatillah fa ala Allahi tawakkalt. Su fekkente ne day ni ma taxawee nekk ab yonent di woote, di leen fàttali aayay borom bi tabaraka wa taala, ngeen bañ a wuyu loolu, waaye sax di ma ca xeex, man day wàkkilu naa ci sama borom tabaraka wa taala. Ibrahim alayhi salaam moom it ne: rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Yàlla yow suñu borom day ci yow lañ wàkkirlu, ci yow la ñuy tuub di dellusiwaat, te itam ci yow la ñuy mujj. Hóot alayhi salaam ne: inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbakum ma min dabbatin illa huwa axisun bi nasiyatiha. Man de wàkkiiru naa ci Yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom di seen boroom, di boroom jaam ñépp. Amul luy dox ci kaw suuf lu dul ne suñu boroom moo téye ci cembarkaam aw jubbam di ko jëmale fa mu ko bëgg a jëmale. Yaqub alayhi salaam ne: inil xukmu illa lillah alayhi tawakkalt wa alayhi falay tawakkalil mutawakkilun. Mu ne atte daal ak dogal suñu boroom rekk ko moom, man day wàkkilu naa ci Yàlla, ndax Yàlla day ñiy wàkkirlu ci moom la ñuy wàkkirlu. Shuaybu alayhi salaam moom itam ne: wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Man day ak defar dong laa bëgg, waaye nag sama defar googu ngir mu mën a jub, ngir mu mën a antu, borom bi rek moo may defal tawfiq, moo tax sama mbir yépp wéer naa ko ci moom. Suñ borom tabaraka wa taala def wakiirlu mu nekk aw melo ci melokaani ñi gëm Yàlla. Innama almuminuuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Borom bi dañuy gëm Yàlla dëgg te seen ngëm Yàlla wér, mooy ñi nga xam ne bu ñu leen fàttalee Yàlla ñu tiit, bu ñu jàngee alquran seen ngëm dolliku, waaye itam Yàlla la ñuy wakkiru. Bokk na ci wakkiru li muy jariñ jaam bi mooy seytaane du am ci moom aw yoon. Borom bi ne: innahu laysa lahu sultaan ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Seytaane day amul benn man-man, amul benn sañ-sañ ci ñi gëm Yàlla ba noppi wakkirlu ci Yàlla. Wakkirlu ci Yàlla itam sabab la ngir dugg aljanna. Borom bi ne: wallazina amanu wa amilu salihat lanubawwi annahum min aljannati ghurafa tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha nicma ajrul aamilin allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluun. Kon nag tawakkul muy wóolu suñu borom tabaraka wa taala, doyloo ko, ngëm Yàlla gu mat sëkk gu ànd ak yaqin nag mooy tax jaam bi mën a wakkirlu ci boromam. Waaye su fekkente ne wóoloom suñu borom tabaraka wa taala dafa des, dafay sikki sàkka, loola bu boobaa moom du mën a def tawakkul, ndax la nga xam ne moom la wéer suñu borom tabaraka wa taala te gisul sabab yi nga xam ne moom la ko suñu borom di amale.
Bu boobaa moom yaqiinam dafay des. Dañ xam ne sabab bindee fii la yitteel, waaye suñu borom moom ay mbiram doxul ci ay sabab. Lu muy def moom fa'aalun lima yurid la, lu mu namm rek def ko. Soo bëggee jàpp lépp ci ay sabab nag, lu ay sababam téewul nga jàpp ne loolu mënta am. Moo tax gis nga Zakariya alayhi salaam, ba ko malaaka yi bégalee ne ko suñu borom nee na dana la may doom, tem jàpp ne sabab yi nekkatu fi, ndax moom mag la te itam soxnaam dafa jaasir, amut doom, mu jaaxle ci loolu. Waaye malaaka yi lañ ko toon rek, kasaalika qaala rabbuk, noonu la ko sa borom waxee rek. Yàlla moom lu mu wax ne da koy def rek da koy def, du ko sukkandikoo ci ay sabab, ci coobaram rek la koy defe. Kon nag loolu jaam bu nekk war na ko jéem a yar ci boppam ba melokaan woowu nekk ci moom, ci la ak njullitam di mate, waaye ci lay amee tam xel mu dal ci ne jamono bu mu toll rek ak lu mbir ya xat-xat ak lu mu jafe-jafe, ndimbalul suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi ci wet gi te mën naa ñëw ci waxtu wu nekk bu fekkente ne yaakaar na ko te di ko ñaan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.